Benn genre phénomène boo xam ne dama koy seetlu léegi, dafa commencé bari. Xaw ma ndax nit ñi dinañ koy bàyyi xel wala déet. Mooy léegi dafa bari jigéen ñoo xam ne suñu amee ay doom yoo xam ne xëy na ñu ngi toll ci adolescence, seen papa bàyyi koo fi, ci lu ci bari benn seeni doom dañuy wax ne seen yaay warta sëy ak keneen. Te souvent da ngay gis jigéen ñoo xam ne duñ ay mag, ndax man gis naa ci ay cas. Mais damay gis ne loolu c'est tout à fait un problème. Maanaam jigéen, sa borom kër su fi bàyyi ko ba nga jàpp sa ba nga tënj ba noppi, amut dara lu la tee nga amaat beneen borom kër. Waajur yi tamit ñoom it loolu war nañ cee wax ak seeni doom, ndax gis naa ci ay cas yoo xam ne doom yi day mel ni dañuy imposer seeni yaay ngir ñu bañ a amaat beneen borom kër. Te loolu tamit problème bu mag sëkk la, ndax seen yaay yi Yàlla xaraamalul ci ñoom ñu amaat beneen borom kër. Seen waajur wu góor wàcc na liggéey, loolu dogalub Yàlla, kenn mënu ci dara. Mais moom ab dundam taxaw, nga xam ne ab dundam nekkul loo xam ne day taxaw su fi borom këram bàyyi ko. Jigéen ñi ñoom it loolu war nañ di ci wax, di wax ak seen njaboot ci loolu, ndax loolu lu ci bari ay lor lay jur ci seeni yaay. Souvent bëri na ay problème yoo xam ne dinay juddu, moo xam ay problème de santé wala nangam, ndax dafa am yoo xam ne ay besoin naturel la, Yàlla moo ko bindee ak nit. Léegi nag, comme Yàlla dogal na du lu xaraam ci yow, bul nangu say njaboot ak wala ku mu mën a doon di ko xaraamal ci yow. Même sa borom kër bi doon dund naan su ma fi deewee, su ma deewee maam bul sa yaata keneen nangam, yooyu taxawul. Kii dund yaa ngi dund, ku dee dee nga. Loolu mooy àdduna. Comme ñenn ñi di wax naan ah, ñun suñu waajur moom kilifa la woon wala nangam, su fi bàyyi ko suñu yaay warul sa yaata keneen, loolu caaxaan munu ko weesu. Loolu Yàlla ci yonent bi képp la ko waxoon. Ndax lan? Dafa waxoon na ay soxnaam suñuy yaay lañu. Yàlla dafa wax ne nabi bi moo gën a yey way gëmi ci seen bopp, te mu ne ay soxnaam suñuy yaay lañu. Loolu fala yem. Keneen ku mu mën a doon, luñ la ci mën a wax ak ay kii kilifa la, kii nangam la, kii nangam la, gis ngeen yooyu ay nax la. Kilifa mooy lan? Rawatina ñoo xam ne dañuy wax ne ay kilifa lañ, te li Yàlla wax sax xamuñ ca woon dara. Ay mbiru organisation la tëral ko, ay mbiru aada tëral ko, nit ñi jàpp ne loolu dañ caa war a topp di ci dox, te loolu du daraay diini. Loolu mu nekk lu leer loo xam ne lu kenn ku ci ne war a xam la. Yonent bi ci boppam, li Yàlla wax ne ay soxnaam suñuy yaay lañ, soo leen demee ba tey tamit ci suura 33 verset 53, ci la Yàlla di wax ne wala an tankihu azwajahu min baadihi abadan. Nga xam ne tamit Yàlla dañoo tere ñu takk ay soxnaam ci ginnaawam. Loolu fa la yem. Leneen lu mu ci mën a doon lu ne yëfu nit ñi la, waaye jigéen ñi ñoom seen bopp loolu war nañoo fexe ba kenn du leen ci tënk, ndax loolu ay jafe-jafe képp la leen jural, amul benn njëriñ te Yàlla tegu leen ko. Damay wax ne nag nit lu Yàlla xaraamalul ci yow, bul nangu ku ko xaraamal ci yow. Su fekkee ne xëy na comme ni ñu ko waxee, peut-être maanaam nga nekk ci benn tristesse wala nangam ba tax nga wax yooyu tamit ay erreur la. Am na ñoo xam loolu moo leen ciy dugal. Seen borom kër bàyyi ko ne fi, ñu ne ah, dootuma sëyaat ak keneen nangam, mu bàyyi ko fi, nga dem ba mu yàgg ba loolu dem ba rees, nit ñi di dem di dox seen soxla, di dem ak a ñëw, nga toog jàkkaarloog la réalité de ce monde, nga xam ne ah, man kat la ma waxoon kat, loolu kat jafe-jafe la. Moo tax nit li may wax, lu la Yàlla tënkeewul bu la ko kenn tënkee. Soo décidé sa bopp ne yow doo ko def, yow sa décision bopp la, mais loolu sax bu ko wax à l'avance, yow la na nekk sa décision, nga fas yéene dund ci loolu. Waaye lu la Yàlla tënkeewul, bul nangu ku la ko tënkee. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la.